Saxaar si bàyyi ko ci biir cin li nga xam ne ci togg gi lay bàyyi ko, saxaar soosu moom dañ koo digal mu di ko wattandiku, waaye nag la ko ciy dugg ci loo xam ne du coobareem du yàq kooram. Maanaam li ko ciy dugg bu doon togg noonu, saxaar si bàyyi ko cin li di ko dugg te fekk jubluwut moom mu dugg ko, nga xam ne da koy dugg, loolu jéggal nañ ko ko. Li ci ay kay mooy saxaar si bàyyi ko ci biir nit ki tiim ko fas yéene koo jël, nga xam ne moo ko ci jublu mel ni lu koy sóoroo, kon su boobaa da yàq kooram. Waaye bu doon togg nii rek saxaar si bàyyi ko cin li ko ci dugg yàqut dara ci kooram, jéggal nañ ko. Amaa saxaar su waañ wi moom mel ni saxaar su matt meeg yi nekk ci biir, loolu moom du yàq koor, jéggal nañ ko li. Bu dee parfum googu mu wax moom xet gi du yàq koor, xet gi du yàq koor. Bu dee am tux nag, xetu tux mi moom yàqut kooru ki koy xeeñ, ki muy xeeñ, waaye jëmmi kii tux tux bi moom kooram da yàqu, ndax tux da yàq koor, tux da yàq koor. Bu dee loolu mu wax ci wàllum saxaar su togg gi moom noonu loolu moo ci am. Moom mi togg, togg gi mi togg du yàq dara ci kooram insha allah rabbi. Saxaar si bàyyi ko ci togg gi di ko dugg, loolu jéggal nañ ko ko.
Jërëjëf.
Wallahu taala alam.
Kii moom nee na ndax dagan na ci ab jullit muy ittewoo di seetaan xeeti football yeeg yu demee noonu, mooy lu mel ne ay coupe d'Afrique ak coupe du monde ak yu ni demee, ndax dagan na ci ab jullit mu koy ittewoo di ko seetaan?
Bismillah. Maanaam xam nga bokk na ci li fi yëf yi tàmbale mooy jëmmi yooyu moo wax léegi ci xeetu coupe de nangam ak yu demee noonu. Moom def yi ni ci boppam sharia da ko tere, anam gi ñu koy defee, maanaam anam gi ñu koy defee moom sharia da ko tere. Ne bu fekkoon footballu kese kese la rek dara raxu ci, su boobaa te amul dara lu ci sharia di tere, su boobaa xëy na def ko wala seetaan ko mën naa, waaye ñoom anam gi ñu koy defee nga xam ne dañuy dajaloo, góor ñi jigéen ñi dajaloo, te ñi koy def itam lu bëree bëri ñaare li ñu sol du muur seeni awra, ndax góor ni tàmbalee jumba xam ba ci bëti woomam lépp da ko war a muur, te ñi koy def ñaare lu ci bëree bëri tubéy yi ñu sol du agsi fa mu war a agsi. Bi ci tege itam mooy waxtu julli du jot ñu dagg ko di julli. Yi ci aju daal tax na ci sharia moom dañuy wax ne jëmmi defi nii moom daganut. Amaa ki toog di seetaan moom li ci mat a bàyyi xel mooy jafe na muy seetaan nag te du am bakkaar, ndax xam nga ne wax nañ la ne la góor li tàmbalee jumbo xam ba ci bëti woo moom lépp da ko war a muur, te ñi muy seetaan ñaare boo seetee ñu ci bëree bëri ñaare seeni lupp day feeñ. Góor nag li tàmbalee jumbo xam ba ci bëti moom noonu ñu ko waxee dara daganul nit ki di ko ci xool. Waaye bu fekkoon tey jii ñoom ñi nga xamee ne ñoo koy def li ñu war a muur lépp muur nañ ko, ah yow nga toog ci télé wala yu mel noonu di ko seetaan, jëmmi seetaanu kese gi moom mën naa bañ a àgg ci doon lu arab. Li ci nekk nag ci sànkub dund itam mat naa moytu, mooy li ci nekk ci sànkub dund. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, te diirub li mu nekk di ko seetaan lépp ak dundam day sànk noonu. Sànkub dund moom dañ koo sib, li mu koy seetaan noonu ñaari ak dundam da ciy sànku. Waaye jëmmi def gi moom defin wi moom dafa arab. Ittewoo gi itam nag bañ koo def moo gën, di ko jéem a ittewoo, di ko xam ak di ko jéem a seetaan ak yu demee noonu, ndax li ci nekk ci ay wàññeent daal bëri na lool, bëri na lool. Loolu mat naa bàyyi xel. Amaa nag bu jàkkaarloog ñoom di leen xoolit mën na cee amee bakkaar, ndax saa bu bëtam dalee ci koo xamee ne lam sol muurut awraam egsi na ba ci lu loolu, xool gi mu koy xool da ci am bakkaar. Loolu daal lu mat a bàyyi xel la moom diggante.
Jërëjëf. Ki moom nee na ki doon julli lu mel ni jiit ñëw ba jige ko, mu daal di sëgg daat koy rey, ndax ak julleem day yàqu wala?
Bismillah. Maanaam xam nga dañuy wax ne bu fekkee ba mu koy rey moyut xibla te it rey ga yàggut, su boobaa du yàq dara ci julleem. Bu fekkee bi mu koy rey moyut xibla te it rey gi yàggut, mel ni daa sëgg rek jël dara daal di ko ci kii. Waaye bu fekkee rey ga yàgg na mbaa boog mooy na xibla, boobaa julli gi moom day yàqu. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Kii moom nee na imaam bu doon julli, bi mu jullee ba am ñaari rakka waroon a toog taaya, toogul taaya, daal di jug. Léegi bi mu jugee maamum yi sàbbal ko, mu delsiwaat daal di toog. Bi julli gi noppee moom imaam mu daal di sujjoot ba'da salaam, waaye maamum yi ñoom sujjootun. Muy laaj ndax maamum yi ñoom seenu julli baax na wala?
Bismillah. Maanaam moom dafa julli ñaar rakka war a toog taaya, far juum daal di jug. Bi mu jugee ba taxaw ñu sàbbal ko mu dellusiwaat. Léegi nag foofu li ciy njuumte mooy xam nga nit ki bu bàyyee taayee digg ba jug taxaw warut a dellusiwaat, dellusi gi dañ koy tere. Maanaam bu xasee bàyyi taaye moom bu jugee ba nga xamee ne taxaw na jonn, yooyu jamono daa war a jàll rek muy bu noppee sujjóot xabla salaam, loolu lañ ko digal. Waaye loolu njuumte da ci faral di am, ndax ñaare ki jug lu bëree bëri ñaare maamoom yi bala ñu ko bàyyi daa dellusiwaat, ndax lu ci bëree bëri dañ koy topp di ko wax subhanallah, di ko wax subhanallah, Loolu mën naa tax mu dellu si, waaye dellu si gi moom waru ko war a defaat. Moom bi mu jugee ba taxaw jonn rek daa waroon a àggale, bu noppee sujjóot xabla salaam. Bu fekkee nag dafa dellu si def taaye ji, jug mottali julli gi, kon bu noppee loolu mu sujjóot la war a sujjóot. Ba'da salaam googu moo xam ne mën a sujjóot, bi mu noppee ba'da salaam gi la war a sujjóot, ndax foofu yokk rek moo ci am, ba'da salaam gi la war a sujjóot. Amaa ñoom maamum yi moom, ñàkk gi ñu ko ñàkk a topp moom, loolu njuumte la ci ñoom, ndax ñoom dañ ko waroon a topp. Maamum yi dañ ko waroon a topp ci sujjóot bi. Ñoom nag sujjóot bi du leen wàcc ba fi mu ne nii sujjóot bi du leen wàcc. Ki jot laaj bi bu ko kiyee, bu dee bu ñuy julleeti, bu leen ko mënee wax ñoom ñoo fekk woon julli gi, ndax sujjóot ba'da salaam moom boo ko waree sujjóot, donte ginnaaw ay at la sax, soo ko fàttali ko da nga ko war a sujjóot. Moo tax donte lu yàgg la sax, da leen a wax, da leen wax ne leen ñu sujjóot. Bu ko defee ko ca bokkoon daal di sujjóot sujjóot ba. Noonu lay demee. Biñ ko sàbbaale daal wurutoon a dellu si, daa waroon a wéy rek, ndax taaya boo ko xasee bàyyi ba jug taxaw jonn, da ngay wéy, boo noppee sujjóot xabla salaam. Bu fekkee rek dafa dellu si, dellu si gi du yàqu julleem. Moom bu dellu si àggal, bu noppee rek ba'da salaam lay sujjóot kon. Waaye maamoom yi ñoom dañoo war a sujjóot ni imaam bi sujjóote. Loolu moom ñoom noonu la ñu waroon a def. Wallahu Taala a'lam.
Jërëjëf. Ki moom nee na kiy lele, maanaam ki ñàkk a mën a woor ba tax muy lele, ndax loolee muy lele mën na koo dajale jox ko ab association, dajalandoo lépp rek joxe ko, ndax loolu mën na ko?
Bismillah. Xam nga kii lele, li muy lele miskin lañ ko joxloo, ab miskin, miskin la ko war a jox. Loolu mat naa bàyyi xel, daganut muy dem di ko jox ay association wala yeneen, miskin la ko war a jox. Xanaa lu may ne association booba lam leen di jox ñoom dañ koy dajale ngir jox ko miskin yi. Bu fekkee ñoom dañoo samp ngir lu mel noonu, nga xam ne dañ koy dajale di ko jox miskin yi, kon su boobaa moom mel na ni jox na ko miskin yi, daa am ku mu jox rek koo ko joxal ko miskin yi. Waaye bu fekkee ñoom dañ koy jël di ko def ci yeneen, di ko dimbalee nit ñi ci yeneen anam wala yu demee noonu, loolu moom du ko sañ, ndax saa bu ne miskin la koy jox, miskin la ko war a jox. Lu may ne nag ñoom ñooñu mu koy jox, bu leen ko joxee ñoom dañuy dem jox ko miskin yi, ñu jot ko ca anam gañ ko war a jote. Waxuñu mu jënd ko ay yeneen def ko comme dugal ko feneen ñu koy tabaxee ko def, déedéet. Mudd bi mu war a génne ñam lay doon te miskin la ko war a jox. Kon nag miskin la ko war a jox. Bu lu may nag ñoom ñooñu bu leen ko joxee dañuy dem jox ko miskin yi, ñu jot ko nañ ko war a jote. Su boobaa moom kon dagan, waaye bu dul loolu du ko sañ a jox association wala yu mel noonu, faaw rek miskin yi la koy jox. Allahu taala alam. Mën na koo dajale waale itam, da ko laajaale, def naa mën na koo ba xam mën na koo dajale waale génne waale ko. Waaw, mën na koo dajale lépp génne ko benn yoon, loolu itam mën na koo def. Mën naa dajale ndoo lépp génne ko joxe ndoo ko, loolu itam mën na ko bu baax, loolu sañas na ko. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Ki moom nee na ab kuréel wala association boo xamee ne bu ci nit ki di dugg day joxe xaalis, ñu daggal ko carte membre. Ca kuréel boobee dañuy lebale xaalis te duñ ca teg dara, duñ ca teg intérêt. Muy laaj ndax loolu lu dagan la.
Bismillah. Xam nga am na ci yenn xeet laaj yoo xam ne ni muy demee dëgg-dëgg, ñaare léeg-léegi da nga ko dut mën a xam na mu war a demee dëgg-dëgg, ndax anam gi ñu koy laaje. Waaye bu fekkee nii mu wax rek noonu la demee, nga xam ne bu fekkee dégg nañ ko daal, bu fekkee dafa jublu ne ñoom ni ñu doxee mooy da ngay ñëw joxe xaalis, xaalis boobu nga joxe ñoom moom la ñuy dajale. Buñ ko dajalee nag ñi ci bokk ñu leen ku ci bëgg a leb ñu lebal la, booy fay fay te doo ci teg dara. Bu dee lu mel noonu la moom dagan na, bu dee noonu la demee, bu dee noonu la demee. Xëy na nag bu fekkee mi ngi koy dégg, bu fekkee daa am na neen nu mu demee noo xamee ne daa am fu financement yu jóge wala yu demee noonu wala ñu ko seqaat ak yooyu, kon su boobaa moom xëy na ñu mën cee leeralaat. Waaye bu dee nii mu ko waxee, nii ñu ko déggee noonu la demee moom, loolu dagan na. Te mooy bu fekkoon am mbooloo la moo xam ne ku ci bokk da ngay joxe sa xaalis, xaalis bi ñuy joxe nag ñoom moom la ñuy dajale. Buñ ko dajalee di ci leblente, loolu ànd di dimbalante la rek. Sagam ni ñu koy leblente riba amu ci, nga xam ne booy fay lu toll ni lañ la lebaloon rek ngay fay. Su boobaa loolu moom dagan na, bu fekkee noonu la demee. Xëy nag bu fekkee ñu wut noonu, wallahu taala alam.
Jërëjëf. Ki moom nee na kafaara ngiñ moom lay laaj, lan mooy kafaara ngiñ?
Bismillah. Kafaara ngiñ benn ci yi lay def, ki giñ te ngiñam tebbiku. Ngiñ yooyu itam nag muy giñ ci Yàlla, giñ ci Yàlla mooy war a kafaara. Giñ ci Yàlla, waaye bu dee giñ ci leneen lu dul Yàlla waxuñu ko, waaye giñ ci Yàlla suñu borom, ne giñ ci Yàlla ne dinaa def nangam, wala giñ ci Yàlla ne du ma def nangam. Bu fekkee settiwut, mooy waxut insha Allah, loolu mat na cee bàyyi. Bu fekkee ba muy giñ itam wax na ne insha Allah, giñ naa ci Yàlla ne nangam dinaa ko def insha Allah, nga xam ne loolu la ci jublu, bu soobee Yàlla ci laa koy def, wala giñ naa ci Yàlla nangam du ma ko def insha Allah, sës ko ci, su boobaa bu tebbi koo kafaara du ko war. Lu mel noonu mat na ca bàyyi xel. Waaye nag bu jékki-jékki woon giñ dara ci Yàlla ne dina ko def ba loola tebbi ko te defu ko, wala boog mu giñ ci Yàlla ne du def nangam, wëlbati ko def loola, kon ngiñ li tebbi ko na, daa war a kafaara, daa war a kafaara. Kafaara gi nag 10 miskin lay leel, 10 miskin lay leel, miskin bu ci ne mu jox ko mudd benn ngoog.
Wala boog 10 miskin yooyu mu woddu leen, kenn ku ne mu jox ko koddaay. Bu dee ay góor lañ, góor gu ne mu jox ko mbubb mu jot moo xam ne dana ko mën a jullee. Bu dee ay jigéen lañ, jigéen ju ne mu jox ko mbubb mu jot moo xam ne dana ko mën a jullee akuk muuraay. Benn ci yooyu, ñaar yooyu bu mu ci def baax na. Wala boog mu goreel ab jaam, jamono yi jaam di am. Bu mënut yooyu yépp nag ci lay doog a woor. Su fekkee yooyu ñu wax yépp mënu ko, kon su boobaa daa war a woor 3 fan. 3 fan yi itam nag mu tegale ko, bañ koo teqale moo gën, waaye bu ko teqalee itam du tee baax na. 3 fan yi bu ko teqalee itam du tee baax na. Loolu mooy kafaara koo xam ne daa giñ te ngiñam tebbi ko, loolu la war a def. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Kii moom nee na ku lettu ay mees, kawar gu bokkul ci kawaram, ndax mën na ko sanguwaale farata wala déet? Ak bu fekkee ne kawarug boppam dong la lettoo, ndax mën na koo sanguwaale?
Bismillah. Maanaam bu fekkee bu dafa jog karaw gi daal, ki jog karaw du ko jog karaw mënee su ko sanguwaale. Faaw buy sangu karaw googu da ko war a dindi, maanaam mees yam lettu da ko war a dindi, mooy tax cangaay li baax. Loolu moom mënu du ko mën a sanguwaale, loolu sariya nangu ko. Ngir sangaay li baax faaw day dindi mees. Bu fekkee ne karawu boppam képp la, nga xam ne karawu kese la, karawu boppam gi moom mën na koo sanguwaale ci kaw bu fekkee dëgërut ba tee ndox mi àgg ci biir. Bu dee kawaru kese la létt, kon su boobaa dañuy xool ba xam bu fekkee ndox mi dana mën a àgg ci biir, nga xam ne bu sotti woon ndox mi, ndox mi dana mën a àgg ci biir, su boobaa loola mën na koo sanguwaale. Waaye bu dee karawu kese la itam, waaye tiiwut dafa dëgër këng ba ndox mi du mën a dugg ci biir, koy da ko war a firi, koy da ko war a firi. Kon karawu kese gi nga xam ne dëgërut moom, kii jigéen ji mën na koo sanguwaale farata, waaye ay mees du ko mën a sanguwaale farata. Karawu boppam itam bu dëgëroon këng da koy war a firi ba tey buy sangu farata. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Ki moom nee na ndax làmb dagan naa seetaan wala?
Bismillah. Xam nga làmb moom bu dee ci niñ ko xamee fii, seeni awra day feeñ. Bu dee ci niñ ko xamee fii, seeni awra day feeñ. Jàkkaarloo koo xam ne ay awraam day feeñ, di ko xool di gis ay awraam daa araam. Loolu daganut, daganut, loolu daganut. Moo tax kon da ngay jàpp ne seetaan ko moom du mën a dagan. Ak yeneen nag yu bëree bëri yu ci nekkaat yu araam, waaye sagam lool rek la laaj, mën nañu yem foofu. Ne bu fekkoon sax sol nañ lu jot it du ko tax a dagan fi mu ne nii, jëmmi làmb ji ci boppam sol lu jot taxu koo dagan moom, ndax dafa bëri yu nekk ci biiram yoo xam ne yëpp sariya da koo tere. Amaa ki toog nii nag moom, comme ni mu laajoon ci football bi nga xam dafa toog di seetaan rek moom, ki toog di seetaan moom bu fekkee lii muy seetaan, ñoom ñi muy seetaan seeni awra muur nañ ko, su boobaa loola moom du bëri su ta wax ne dafa aram si xool gi mu leen di xool nii. Waaye nag sagam ñu futtiku lañ nga xam ne seeni awra mi ngi feeñ, su boobaa du dagan mu di leen xool moom, day araam mu jàkkaarloo ñoom den seetaan. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Ki moom nee na fas dafa dégg am ñu ni fas bi fas dagan naa lekk, muy laaj ndaxam ndax loolu moom lu wér la.
Bismillah. Maanaam fas bu dee ci am na mazhab yoo xam ne daganal nañ ko. Am na ngir yi ci ngir yi ngir yoo xam ne dañ koy jëfandikoo, dañ koy lekk. Defe naa bu ma juumul ngirum imam Shafii, bu ma juumul dañ dagan nañ ci ñoom. Am na ngir yoo xam ne daganal nañ fas di ko jëfandikoo, waaye mazhab bii ñu nekk muy mazhab Malik moom ñoom dañ ko araamal. Mazhab Malik jëfandikoo fas ci lekk dañ ko araamal, dañ ko araamal lekk. Loolu mooy seen kii. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Kii moom nee na day laaj kii jëfandikoo werdul maxuus te ginnaaw tàkkusaan day fekk du wàccegun ci ab liggéeyam ba mën a am jot gum ko mën a werde, ndax kon bu jullee suba ba werd ba noppi mën na caa teg gam waroon a werd ca ngoon ga, gam waroon a werd ginnaaw tàkkusaan, daal di door a xëy liggéey. Loolu benn la ci. Waaw, ak li ñu ni ku koy werd bu ëllëgee incha allah da nga texe, ndax loolu sëriñ bi moo ko wax wala déet?
Waaw, bismillah. Maanaam bu fekkee day laaj ba xam man na bu jullee suba ba noppi, bu ko wirdee ba noppi wirdaale gi mu war a wirdi ngoon daal, ba xam loolu lay laaj ba xam ndax mën na ko. Loolu dees ko man, loolu dees ko man, du ko man. Bu mën naa bàyyi ba wàcc. Xam nga am na lu mat a bàyyi xam wirdu maaxuus muxtaaram dem na ba gee, daruuri ji moo tàmbalee gee jëm fajar, waaye muxtaaram moom dem na ba gee. Li gën nag mooy def ko ci ginnaaw takkusaan gi. Waaye ki nga xam ne tey jii dafa am ngant mel ni noonu mu ko waxee, mën naa bàyyi bu wàccee ginnaaw timis mu def ko. Waaye am maa julli suba ba noppi defaale ko laata ngaa xëy, loolu moom du ko man, loolu moom du ko man. Kon mën naa bàyyi ba wàcc. So li gënoon nag moom mooy bu waxtoom jotee mu def ko moom, ginnaaw takkusaan gi mu def ko. Bu fekkee nag xëy na liggéeyam wala nam demee mayu ko mu du ko def ma waxtu woowu, kon su boobaa mën na bu wàccee mu def ko, ndax noonu ma ko waxee muxtaar mi dem na ba gee te daruuri yi ji jóge na foofu dem ba fajar. Kon li gën moom mooy day bàyyi ba wàcc, ba wàccee nag daal di koy def. Waaye def ko ci boo jullee suba ba noppi moom gi nga war a def ci ngoon nga di ko def ci suba gi, Loolu moom desu ko desu du ko sañ. Wallahu taala alam.
Liñ ci wax ni sëñ bee ko wax ci.
Waaw, bismillah. Ak li mu wax ba xam sëñ bee wax ne kuy jëfandikoo day texe. Waaw kay, bismillah. Loolu moom bu dee fiñ ci toll ci liñ ci mën a mooy buñ delloo ci, am na ci kenn ci ñoo xam ne koo xam ne ci kilifa yi naari gànnaar yi la bokkoon, doonoon taalibeb Sëñ Tuubaa, muy Muhammad Abdallah mi nga xam ne moo taalif téere bi ñuy wax An-Nafaat al-Miski. Te moom fekkoon na fi sëñ bi, moom fekkoon na fi sëñ bi di jëflanteeg moom, sëñ bi di ko yónni. Moom ab taalibe la woon daal ci biir kii nga xam ne lu bari da koy mën a nettali ci sëñ bi. Nettali na ci téereem boobu lii may bëgg a wax. Boo demee ci téere ba ci xëtu 77, Muhammad Abdallah radiyallahu anhu moo nettali lii. Nee na sëñ bi bi muy jox, xam nga wérdi gi ci gànnaar la ko sëñ bi jote. Muhammad Abdallah nee na bi mu koy jox murid yi, sëñ bi da leen koo jox, xemmeem loo leen ko, wax leen ne leen ku taqoog moom ak i sartam. Nee na sëñ bi leen wax ne leen ku taqoog moom ak i sartam dana tabbi àjjana te kenn du lëñ bët ay mbiram. Bu ëllëgee kenn du lëñ bët ay mbiram, kenn du ko mbugal itam. Nee na loolu sëñ bee leen ko wax. Te it Yàlla suñu Borom dana ko musal ci lépp lu ñu sib ci àdduna ak àllaaxira. Te it seytaane mu féeteer lu mii du ko jege. Loolu moom Mahamad Abdullah moo ko wax ne sëñ bee ko wax taalibe yi. Boo xoolee ci xët woo moo wax ci téere an-Nafaat al-Miski ci xëtu 77, da nga ca fekk lii mu koy nettali ci faslun fii wirdihi, bunt bi mu waxee loolu. Moom fekkoon na fi sëñ bi, kenn nettaliwu ko. Moom ku fekkoon sëñ bi la daa jëflante ak yéen. Mag ñi itam seeni bind dañuy dellu ci moom. Boo demoon ci Irwa un Nadim, sëñ Mahamad Lamin Jóob Dagana radiyallahu anhu, da nga gis bi wax ci wird yi mu ci tudd Muhammad Abdullahi moomu, di wax ne Muhammad Abdullahi neewoon na nangam. Kon moom delluwaay la ci moom. Muhammad Abdullahi moomu nag nee na sëñ Tuubaa nee na wax na ne ku koy jëfandikoo, ku ko taqoo te boole ci ay sartam wird wi, te boole ci ay sartam, dana tabbi àjjana te kenn du lëj met ay mbiram, kenn du ko mbugal. Te it suñ Borom dana ko musal ci lépp lu ñu sib ci àdduna ci àllaaxira, te it seytaane mu fetteerlu mi du ko jege. Mooy li mu wax ne sëñ bi deen wax: wa qaala lahum inna man waadaba alayhi maa shurutihi yadxulu aljannata bila xisaabin wala xiqaabin wa yamnaxuhu allahu min almakaarihi fi dunya wal axira wala yaqrabuhu alcheytaanu almarid. Loolu moom moo ko wax. Wax na ci biir itam, nee na ba leen ko sëñ bi jox, sëñ bi daa wax ne moom daa bokkoon ci ñam ko doon jox. Kon dane ba mu ñu koy jox, xiina ataana hada al wird, ba mu ñu jox wird wi, dafa wax ne maa ngi leen koy jox, maa ngi leen di jox wird wi ngir jëmm Yàlla mu tedd mi, na ngeen ko jàpp ngir jëmmi Yàlla mu tedd mi. Wëlbati ko daal ne leen téye leen ko bu baax te fonk ko di ko jëfandikoo. Daal ci teg ne képp koo xamee ne amoon na aw wird ci njëkkam te fekk mën na koo booleeg moom, kon mën na leen a boole ndax leer la ci kaw leer. Bu fekkee mënu leen a boole nag, na yem ci wird wi muy maaxuus di ko jëfandikoo. Lii lépp moom moo ko ca nettali, moo nettali loolu ne sëñ bi dafa wax ne: a'taytukum hadha al wirda li wajhi llahi taala al karim, faxuduhu li wajhi llahi taala al karim. Thumma xaala, wax na ba àgg ci ne xuduhu bi quwwa. Sëñ bi wax leen loolu: wa man kaana indahu wirdun qablahu wa qadara ala jamihihi mahahu fa huwa nuurun ala nuur, wa in lam yaqdir yaqtasara ala hada al wird sharif. Nee na sëñ bee leen sëñ nee na loolu moom sëñ bee leen ko wax. Kon feeñ na ci wax ji, ci li mu wax, sëñ bee leen ne ku koy jëfandikoo sun boroom dana ko musal ci seytaane, ku koy jëfandikoo sun boroom dana ko musal ci lépp lu ñu sib ci àdduna ci àllaaxira, ku koy jëfandikoo ànd ak i sartam itam dana tàbbi àjjana te ëllëg kenn du ko xisaab, kenn du ko mbugal. Loolu moom boo delloo ci tiir an-Nafaat al-Miski ci xëtu 77 da nga fekk aji taalif ji ko taalif mu ciy nettali loolu. Kon mënees naa doyloo loolu ci ne loolu sëñ bee ko wax bu wér. Loolu lañ jàpp, foofu lañ toll. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Kon xam naa ñu ñëw ci laaj bu mujj bi rek. Kii moom nee na day laaj njanaaw yi.
Bismillah.
Ak rabi géej yi, yan mooy yi ci dagana lekk ak yi ci dëgganu la lekk?
Waaw, bismillah. Waaw, bu dee njanaaw yi moom dañoo wax ne bu dee ci mazhab Malik nag ci la ñu tontoo. Loolu mat naa bàyyi xel, li ñu tontu yépp ci mazhab imam Malik nañ koy weer. Bu dee ci mazhab Malik dañoo wax ne njanaaw yi, xeeti njanaaw yi ñoom ak yaatu am na ci, ndax njanaaw yi dañoo wax ne yépp lu tuuti lañ ci sette. Ñaar yi lañu wax ne dañ koo sib, dañoo sib koo jëfandikoo, mooy li ñuy wax wattuwaat, te mooy njugub mii njugub, ak hudhud, mooy may sa njubri lañ koy wooye. Ñaari xeet yooyu ñoom dañ leen a sib di leen jëfandikoo. Yi ci des nag dagan nañoo lekk. Yi ci des ci naaw ñoom dagan nañoo lekk. Loolu mat naa xam. Yi ci des ñoom dagan nañoo lekk. Ñaari yooyu nag dañoo sib ku leen jëfandikoo, waaye yi ci des dagan nañoo lekk. Bu dee rabi géej yi moom, rabi géej yi moom dañoo wax ne yépp a dagan a lekk. Rabu ndox moom dagan naa lekk, mu ci wenn woo xam ne dañoo wax ne dañ ko araamal lekk. Loolu moo la ci mazhab wax ci. Wallahu taala.
Mooy ay ñoom tan ak ñooñu wala?
Waaw, ñoom tan ci la bokk, ci njanaaw yi la bokk. Njanaaw yi mooy ñoom ñëpp rek, tan ak baaxooñ ak ñoom ñëpp ay njanaaw lañ yi naaw rek. Waaw, loolu dañ ko minut, waaye noonu la demee ci mazhab Malik moom njanaaw yi dagan nañoo lekk. Waaye nag hut Te mooy may sa njubri ak wattuwaat, te mooy njugub, ñoom dañoo sib ku leen di jëfandikoo. Wallahu taala a'lam. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad. Subhanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kon yeneen laaj yi nga xam ne dañ ci egseegut rek incha allah, waaye buñ agsee ci yeneen jotaay ñëw, bu soobee Yàlla danañ ci agsi. Koo ci xamee ne yónni woon ab laajam te dégg ko rek, incha allahu rabbi dañ ci egseegut, waaye bu soobee Yàlla danañ ci agsi. Li ñu indi woon laaj, waaw, waxtu yi daa kii, waaw, ñu ko bindu ci kii.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban.
An Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaal: law yaclamu nnaasu ma fi nnidaai walsafi alawali thumma lam yajiduu illa an yastahimmuu alayhi lastahammuu alayhi, walaw yaclamuuna ma fi ttahjiiri lastabaquu ilayhi, walaw yaclamuuna ma fi alcatamati walsubxi la atawhuma walaw xabwan. Muttafaqun alayh. Jëlees na ci Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama dafa wax ne nit ñi de buñ xamoon ngëneel li nekk ci noddu ak sàppe su njëkk, te amuñu benn pexe bu dul tegoo ko ay bant, ndax xam nañu buñ ko njëkkante itam kenn du ko bàyyee sa moroom. Buñ demoon ba amuñu benn pexe bu dul tegoo ay bant sax, dana jaruñu tegoo ay bant, ko ab bantam génn mu dem noddu wala mu taxaw ci sàppe su njëkk sax, nga xam dana jaruñu di ko njëkkante ba àgg foofa. Loolu day wane ngëneelul noddu. Mu teg ci itam ne buñ xamoon li ci teel a dem ci waxtu julli, dem julli ji day danañ ko njëkkante, kenn ku ne di njëkk di fexe njëkk moroomam. Buñ xamoon li ci julli gee ak julli suba itam, dana leen jaral ñu di ko teel a teewe, ak donte dañuy raam sax ngir fekk ji julli ga, dana leen ko jaral. Xadis boobu muttafaqun alayhi. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
بلا عدد. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Mbokk yi nuy seetaan te dinu bàyyi xel fu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nuyu ñëpp tey ndokkeel ñëpp ci weeru màgg wu tedd wi, di ñaan Yàlla sunu Boroom mu nangul nu mbooleem luñ ci jëf ci biir weer wi te jéggal nu mbooleem rëcc-rëcc yi. Di am mbégte mu yaatu rek ci jataay bi niñ koy defee ci weeru koor, bis bu nekk, ngir daje ngir dundal xam-xam ak tasaare ko. Moo waral jataay yi bu waxtu wi jotee ñu dalal kenn ci woroomi xam-xami réew mi ngir seddoog moom xam-xamam, jariñ ci jullit yépp. Ñuy am mbégte mu yaatu nag dalal suñu mbokk Sëriñ Abdul Akram Mbakke, bàyyi ko Tuuba, ci tomb bu am solo, te mooy xam-xam jombul kenn. Tomb boobu la fas yéene fàttalente ak nun. Nin ko baaxoo defee nag, njëkk ñu koy jox kàddu gi, ñu wax tuuti ci ay jaar-jaaram. Moom Sëriñ Abdul Akram mii ñu war a àndal jataay bi, mën nañoo wax ne mi ngi feeñe Tuuba. Ginnaaw ci loolu, bi muy nekk tut tànk la ko way juróom jël jébbal ko Sëriñ Saalihu Mbakke ci Njaaréem. Sëriñ Saalihu joxaat ndigal way juróom ngir mu téye ko ba mu jàng xam, ba mu jàng Alquran ba noppi. Ci noonu la ko way juróom jëlee yóbbu ko Tayba Dakar ngir mu tàmbalee fa njàngum Alquranam, jox ko sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Moustapha Sylla, moo ko jàngal Alquran ba mu toll ci war a beqi. Way juróom demaat ci Sëriñ Saalihu, mu laaj ko ne ko: "Ana Sëriñ Abdul Akram mi ngi ma joxoon?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Ci la ko Sëriñ Saalihu laaje ñu yóbbu ko Xelkom ngir mu mottali njàngum Alquraanam. Foofee la bindee ab kaamil jox ko Sëriñ Saalihu. Kaamil boobu, bi mu ko wanee Soxna May mu Sëriñ Tuuba, ci la Soxna May sàkku mu bindal ko ab kaamil. Ci noonu it la bind ñaareelu kaamilam jox ko Soxna May Mbàkke. Foofe it ci Xelkom fi la wéyale njàngum xam-xamam, ba li ëpp ci njàngum xam-xamam foofee ci Xelkom la ko jànge. Ginnaaw bi la ko fa Sëriñ Saalihu jëlee, yóbbu ko ci kër Sëriñ Abibu, daari Sëriñ Habibu Mbàkke jooju nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Fa la mottalee njàngum xam-xam miñ baaxoo jàng ci réew mi. Ginnaaw bi la fi bawoo dem ci réewum Muritani, ci Gànnaar, ngir wéyal am njàngam ak i gëstoom. Def na fa ab diir. Ginnaaw bi mu jóge fa dem ca réewum Kuwait ngir wéyal am njàngam. Foofu it def na fa ab diir. Ginnaaw bi mu jóge fa dem ci réewum France, lépp ngir yokk xam-xam ak yokk ay gëstoom. Ginnaaw bi nag la dellusi ci réew mi Ngir wéyal loolu mu nekkoon rek, muy jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam. Moom mii di bindkat, def na ay gëstu yu baree bari bind. Kon moom sëñ Abdul Akram moom lañ fas yéene àndal ci tomb bu am solo boobu, mooy xam-xam jombul kenn. Suba incha Allah ci alxamis ji danañu dalal docteur Fadel Kane, muy bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci tombub njàngum Sénégal, ab tolluwaayam ak i jafe-jafeem ak naka lañu koy saafara. Tomb bu am solo boobu moom la war a ànd ak ñun. Bu ñu àggee ca ginnaaw ëllëg ji ci àjjuma ji, dañu ànd ak professeur Ababacar Ngom, moom it muy bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci pencum ndawi réew mi ak naka lay doxe ak lu ñu ci war a yeesalaat. Pencum ndawi réew mi ak naka lay doxe ak lu ñu ci war a yeesalaat, tomb boobu la war a ànd ak ñun. Bu ñu àggee ci fukkeelu fan bi, danañu dalal docteur Sidi Mohamed Seck, moom it muy bàyyi ko Ndar, war a ànd ak ñun ci tawati jalis ak lawam ci réew mi, lu ko waral ak nus ciy mucce. Tomb boobu la war a ànd ak ñun, tawati jalis ak lawam ci réew mi, lu ko waral ak nus ciy mucce. Tomb bu am solo la. Bu ñu àggee ci 11 fan, danañu dalal docteur Cheikh Tidiane Mbaye, muy bàyyi ko Thiès, moom it war a ànd ak ñun ci doxaliinu askanu Sénégal ci politique, dale ko ci ba ñu moomee sunu bopp ba suñu jon Yàlla tey. Tomb bu am solo boobu la war a ànd ak ñun. Kon ñuy ñaanal Serigne Abdul Akram, suñu borom defal ko tawfeex ci waxtaan wi mu war a ànd ak ñun te defal na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xadimihi, salaatan tunajjina biha min jamici alahwali wal afati, wa taqdi lana biha jamica alxaajati, wa tutahhiruna biha min jamici sayiati, wa tarfacuna biha cindaka ala darajati, tuballiquna biha aqsa algaayat min jamici alxayrati fi lxayaati wa bacda almamaat. Mbokki jullit, mbokki taalibe, képp ku ñuy bàyyi xel, képp ku xarala gi jottali wax ci, ñi ngi leen di nuyu. Nuyu boobu nag ñi ngi ciy jiital Mawlaana Sëriñ Xaalid Ibnul Walid Mbakke bi borom penc mi, di nuyu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di ko teg ci loxob Sëriñ Seexuna Mbàkke mele, di ko wax ne ko mu jot leen ñu nuyoo bi képp ku nekk Al Wafa, wala sax képp koo xam ne am nga ci bëgg, wala képp kuy mbokkum jullit, di rafetlu lii nga xam ne buñ ko doon wax mooy day dugg ci li ñuy tudde laabirente. Laabirente mooy an-nasiha. Ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne addiinu an-nasiha. Ak taalibe de mooy laabirente rek la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ñaari baat yooyu, diine mooy ak laabire.
Loolu saxaabi yu bi ñuy wax Tamim Ibnu Aws Addaari moo fekke woon ba ko yónnente bay wax, mu xamle ko bañ mën cee jot nii, gannaaw buñ ko dencee ci dencukaay yu mag yi mooy Albuxaari ak Muslim. Mu nañu diinu nasiha. Ñu ne ko, saxaaba yi laaj ko ne ko kan la ñuy labiré li man? Mu ne lillaahi, Yàlla ak téere Yàlla, wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li aimatil muslimina wa amatihim. Mu ne ko, bi ko saxaaba yi ne ko kan la ñuy labiré, mu ne Yàlla ngeen di labiré. Muy lu danañ ko leeral ci kanam. Boo labiré Yàlla, nga labiré téere Yàlla, labiré yonente bi Yàlla, labiré kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye labiré mboolem jullit ñi. Diine génnut yooyu. Looloo tax sëriñ bi def ci ak xasida gi may mu ma teg seen kanam nii. Am na xasida gum ci def. Boo xoolee lu ñuy def ci diine, lu mu mën a doon, lu mu bari bari rek, weesuut labiré. Boo xoolee, boo jëloon misaal, buñ jullee gee ba noppi, li ñuy def li ci tege, loolu labiré téere Yàlla la tudd. Boo xëyee, bañ xëyee ba léegi, li ñu def ñun ñëpp mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ngir Yàlla, loolu mooy labiré Yàlla la tudd. Waaye jataay bi ñu toog nii nag, li ñuy def nii ci labiré jullit ñi ak kilifa jullit ñi ak sa, loolu ci lay bokk. Boo xoolee boobu ci mujj nag mooy bi ñu ci gën a soxal. Bi ci mujj mooy bi ñu ci gën a soxal. Moom jataay yu ñuy def yépp nii, foofu lay dugg. Jataay yu ñuy def nii ci labiré googu lay dugg. Boo xoolee mooy labiré sa mbokkum jullit. Sëñ bi taalif na ci ab téere ci ñetti yu mujj yi, mooy naxju. Boo xoolee ci labiré ki nga yilif wala ki la yilif wala ki nga xam ne yéen a tollool nga koy labiré. Loolu boo xoolee naxju li muy bari bari génnut ñett yooyu noonu. Bu dee yeneen itam sëñ bi taalif na ci ay téere yoo xam ne ba tey ci xëy na danañ ci agsi ci kanam bu ñu ko waxtu yu mayee. Léegi nag ci biir labirante googu noonu lañ façon yéenee ànd ak yéen, ndax liñ bokk mooy am na lu ñu boole ñun ñëpp, mooy al xayra ala turas. Wala bu ma ko doon wax ci wolof mooy buñ sañoon ñun ñëpp yan bi du laal suuf, yan bi du laal suuf. Loolu moo ñu fi dajale. Kon ci li ñuy labiré mooy lu jamono indi, lu jamono indi. Te sëñ bi waxoon na ca njaareem, daane bu jamono indee dara lu bees, ngeen natt ko ci seen diine, ngeen xool ne du seen diine aayewu ko, bañu ko, na ngeen ko jëfandikoo, ndax bu ngeen ko defut day jaar seen kaw jàll. Loolu arab di waxit, at taarix la yarxam. Kon am na lu bees lu jamono indi, loolu lan la? Ci njàngin la ko indi. Mooy jàngin léegi weesu na jàkkaarloog nit ki rek di ko talxiin, di ko talxiin rek, di ko talxiin rek, di ko sa, wala Nga jox ko ab nas, ab kii, yaxu bind bi noonu rek, mu mokkal dem, te àndut ak lu mën a xam lu tolloog jamonoom, wala luy wàññi temps ba mu ca waroon a def. Looloo tax ñu ne kon nañ fas yéene ànd labirante ci loolu noonu. Loolu nag dañ cee taxawal lu ñuy tuddee daaray kaamil, noonu laa ko mën a waxee. Daal di xool ñeenti keno yu dëgër yu ko téye. Ñeenti keno yooyee mooy feeñ ci couleur yi nii. Damaa xoon ba xam li may procédé, ñu ngi koy gisam déet. Ñu ñëw. Léegi ñeenti keno yooyu mooy weesu wut ak daanaka mooy tomb ya sëñ bi daan jàngale ci njaareem rek. Loolu la ñuy wanewaat fii, wenn wu lool dañ koo coloré rek. Sëñ bi daf ñoo jàngal ci njaareem ne ñu booy dugg ci xam-xam, ñeenti bunt yi ngay duggee. Mooy da ngay am yéene denc ak réer, maanaam am loo xamutoon nga fas ko yéenee xam, mooy alxuruju min ad-dalaali. Boo xoolee moo ñuul nii. Ñaareel ba, booy dugg ci xam-xam, li nga xam nga fexe ba jariñ ci ay nit. Maanaam boo xamoon ne jumaa ji ñu nekk nii, lii mooy tax mu jublu penku, nga dem jàngale ko, ñu natt ko mu jublu penku. Ndax jumaa ji lu mu rafet rafet, loolu ci ëpp valeur mooy nam jubloo penku, nga jariñ ci. Misaal bu ndaw la. Bi ko ñetteel mooy nga dundal xam-xam. Xam-xam boo koy dundal mooy lu ñu doon jàng ci at, nga fexe bañ mën koo jàng ci weer. Bi ko ñeenteel mooy bu xonq bi, mooy nga jëfe li nga xam. Ñeenti couleur yooyu noonu mooy baasu wala mooy
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Dana ci bari lool, nuru lu jaxasoo, waaye ci kàttanu Yàlla lu neex a leeral la. Kon ñu tàmbali di wax yu bees yi nga xamante ne, wala li nga xamante ne jamono indi na ko. Jamono indi na ko. Te buñ delloo ci li ñu sëñ ba waxoon, buñ ko defee, buñ ko bàyyiwut, buñ defee li jamono indi, buñ ko defee day jaar suñ kaw. Loolu ci la ñuy bëgg a dugg, wane ci ay misaal yu ndaw ci lu jëm ci loolu noonu. Ndax ci laabire googu ñu doon wax, bala ñoo dugg ci biir, dañuy wax sëriñ bi daf ñoo laabire ci juróom-ñaari bayit ne dafa jëkk a xaaj ak dundu. Doomu aadama da koo xaaj, daan ne doom nit bu amee juróom-ñaari at yu jëkk, ku ko tee doon buur dajeeg buur. Juróom-ñaari at yi ci tege, ku ko def buur dajeeg buur. Juróom-ñaari at yi ci tegewaat nag, bu defee boppam buur dajeeg buur. Boo xoolee juróom-ñaari at yooyu noonu nga xam ne ku ko def buur dajeeg buur, boobu sibyaan ñooñu, boo dee xool ci mbindum sëñ bi, sibyaan la leen tuddee wala sixaar. Boo xoolee toujours sixaar, ñoo ko moom. Yeneen juróom-ñaari at yi nag, boo xoolee subbaan leen sëñ bi wax, boobu ñeneen ci nekk ci juróom-ñaari at ñoo ko moom. Léegi li may wax pour mu gën a leer, mu gën a leer, bu fekkonte ne tey jii Muudu daa dégg laabire googu, ndax daa am geneen laabire gu may laabire waat, ndax daa am lu ma tudd léegi, mooy lu jamono indi ak laabire gi nekk ci Tasawudu Sixaar. Buñ jëloon Muudu mu dem diglu laabire googu noonu, wala benn, wala rek way juróom moo dégg laabire googu, daa di yóbbu ba daan ne ñu ne li sëñ bi wax, mu ne: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Ñu ne ko lan mooy huda? Mu ne mooy boo amee juróom-ñaari at nga dem jàngi alxuraan. Boo mokkalee alxuraan ji, comme niñ koy defee nii rek, loolu mooy huda. Ñun li ñu def nii, mashru bi ñu nekk mooy nga jàng alxuraan,
أتى بالبشر والمدد.
Njàng mi nii ni ñu tuddee majalis.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Am koo xam ne Paate la tudd noonu, ngeen baal ma ci mis, waaye rek damay misaal. Daal di dem dégg ñu ne sëñ bi waxoon na ci njaareem ne am na lu jamono indi. Bu ko indee ngeen xool ko, diine bañu ko, bu ngeen ko defee day jaar seen kaw. Moom mu déggee ne mooy njàngum nasaraan, ngeen ak ngeen ko mën a tudde rek, mooy njàngum waa sowu jant. Mu dem jàngi loolu. Léegi bi ñu amee, kenn ku ne bi mu amee 21, mooy juróom-ñaari at yu jëkk yi weesu nañ ko ak yeneen juróom-ñaari at yi. Bi ñu dajawaatee ñu daal di waxtaan. Bu Paate, bu ko kee laajee ne ko yow sa 20 at yi loo ci def, bu ko laajee, bu ko Muudu laajee Paate, bu ko waxee mu ne ka man de jot na maa jàng lu jëm ci wàllu mbay, te yi ku ma joxoon xëy na lu toll ni pencum daaru mi, sama xam-xam may na ma, damay misaal rek, may na ma ñu génne ci lu baree bare sax, lu ñu mën a sax dundal waa ñu baree bare. Mu laaj ko Faatiya, mu ne mokkalu ko, mu ne kon kii, mu laaj ko Faatiya, mokkalu ko, ndax programme bi muy jàng loolu bokku ci. Mu ne kon kii lim nekk danaan laxaa la, li sëñ bi tuddee laxaa. Laxaa mooy, ngeen baal ma, comme bi ma toogee ak yéen ba dog jot, liñ programme defuma ci dara, mooy dafa ani loolu mooy dara, li ñu jox la waxtu def loolu dara defuma ci dara, loolu mooy laxaa, Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne kon kii dundam gi dafa ñàkk, dafa gànt, dafa sànku. Léegi waaye bi mu gisee ne amal na njariñ nit ñi, ndax am na leenee, kii itam gis ne lii am na njariñ, waaye da ngay gis ne ñoom ñaar dañoo am faj wa, ngeen baal ma ci baat bi, dañoo soreeñe. Kii nii lim jàng 22 at, loolu dong la xam, xamut la kee xam. Kii ci des itam lim jàng 22 mooy xam ne ni ñuy julleem néew, xam ne, waaye loolu rek la xam. Waaye boo ko joxoon penku sax mën naa bañ a xool sax, mën naa xam bañ a xam sax naka la ñuy natte kii, maanaam lu gën a simple ci xamu ko. Léegi bi ñu waxtaanee mu ne kon léegi nu ñuy def, ñu ne ko déggoon nañ ci waxtaan yi, ndax loolu lépp ci waxtaan yu mel ni lañ koy dégg. Ñu ne kat déggoon nañ ci Daaru Muxti ci waxtaanu Alwafa, ñu ne woon kat da ngay laabire sa mbokkum jullit, li nga ko ëppalee nga fexe ba du la ko ëppalee. Léegi ki xamoon diine nag daane kon kaay ma xamal la diine. Ki nga xamante ne daa jàngi woon mbay te mbay laneen daal lu am njariñ, naan kaay ma ko jàngal la ko. Léegi ñu toppaat juróom-ñaari, ñu nekk ci, kon day mataat yeneen 20 at. Bu waa li may wax nag, waaw, bu baa nag fa ñuy waxtaane waat nag, kon bu baa ñoom ñaar ñëpp, ki jàngaat na, ki jàngoon diine léegi xam na mbay, ki jàngoon mbay it xam na diine. Bu baa waxtaan wi ñuy waxtaanaan nag dana wuute. La ñuy waxtaanaan nag, loolu moom lañ leen di waxtaane nii, loolu mooy tudd dund xam-xam. Bu baa li muy jëkk a doon mooy nañ fexe ba léegi kon ñun nañ fexe ba waxtu woowu 40 at yooyu léegi ñu def ko 20 at. Kon loolu la ñuy fas yéene waxtaan ak yéen. Moo tax nag ñu fas yéene tàmbali. Kon bu fekkee léegi ci loolu la ñuy liggéey, ci loolu la ñuy liggéey, moom la ñuy ànd di ko waxtaan ak yéen tey ci ngeen nekkoon it, mooy naka la ñuy fexe ba njàng mii ñuy jàng, kenn kii nekk fii jàpp ne leenee moom da koo jomb, kii nekk fee jàpp ne lii da koo jomb, ñu gëm loo leen benn ci jombut. Lu ngeen fi gis ñi koy def ay nit la. Fexe ba taxawal suñu bopp, taxawal programme, ci loolu la ñuy wax. Ñu jël ci ay misaal nag, mën nañ ci jël misaal nag di jàngale loo xam ne doon nañ ko fi jàng, muy lu mel ni téere sëñ beeg yooyu moom lañ desee nii. Bu fekkee dessin mi ngi leer seen bopp, bu fekkee mi ngi leer nii, mi ñëw. Kon lii may wane nii, voilà, bu ma tegee fii sama loxo, bu fekkee yéen a ngi gis sama loxo, waaw, ci digg bi day mel ni mooy jumaay Daaru Muxti wala jumaay Tuubaa, tuddee ko ko. Léegi lii nii lu ndaw la ñuy jàngale. Boo demee ci alxuraan, loo fa fekk baat bi lu mu bari bari bari, day doon li ñuy wax ab ismu, mooy lu ñuy doon, wala mu doon fi'l, mooy lu ñuy jëf, wala mu doon xarf, mooy luy ànd ak luy langaameetu ci ñoom ñaar. Alxuraan boo ko doon jàng, lu bari bari loo ci gis du génn génn. Benn bu ci ne mën nañ koo leeral nit ki ba mu leer. Li mu waroon a jàng ci at, waris na ko ko mën a leeral ci weer weer. Waaye bu baa nag dañuy jëfandikoo li sëñ bi waxoon. Moo tax kon ñu génne, ñu ne dañuy misaal ismu bi, Boo tegee sa loxo ci jumaa ji, mooy ci digg bi, yoon bi jëm Daaru Muxti, da ngay gis ne li ñuy wax aljamu al musakkar saalim moo fay ne. Mooy dañ koy al ismu. Boo jëlee penku bi yoonu Ndindi ca Touba wala penku bi rek al asmaul xamsa, nga jël soow bi al ismul musanna, nga jël diggante nag Daaru Muxti bi ak penku bi al ismul mufrad ne fa. Boobaa day mel ni ay pàkk lay doon yu yaatu. Nga jël diggante soow bi ak gànnaar bi, mooy Daaru Muxti bi, aljamu anas nekk fa. Nga jël wetu Mbàkke gi alasmaul mabniya nekk fa. Nga jël diggante bi jamu taksiir nekk nii. Boo xoolaatee yi ba tey lii nii ab tàmbali la rek boo xam ne danañ ko gën a kii. Léegi buñ jógee ci loolu, léegi nag ci dessin bi ku ci xool ku nekk rek li ngay xam, li ngay gis mooy léegi nag lan nga koy xàmmee boo tiimee ci alxuraan, lan ngay xàmmee loolu? Mooy masque suuf nga koy xàmmee. Moo tax ñu bind fii xarfu jaar, mooy masque suuf. Loolu dalay wan ne la lii noo la, wala lii ismu la, lii lu ñuy doon la. Masque suuf boobu nag moom la ñuy tuddee songu daaneel. Mooy 16 yii nii wër baat bi, buñ ko songee dañ koy tax mu maas suuf. Am na ci yoo xam ne benn araf lay doon, moo tax mu xonq, am yu doon ñaari araf mu wert, yu doon ñetti araf mu bula, yu doon ñeenti araf mu ñuul. Moom lañ joxe misaal nii: walahul jawaaril munshaatu fil bahri kal a'laam. Araf benn songu daaneel mooy kaaf, benn araf la bu xonq. Laalaam nekk jamu taksiir, jël masque suuf. Moo nekk nii: salaamun yaa taamata li fajri, nekk ismu mufrad, wa safaati safan, kal mufsidiina jamu sakar salim, wala fi zalika xasam li si xijrin. Wala yooyu itam mën nañoo ñëw ci loo xam ne buñ ñëwee ñoom duñu soppeeku, ni mel la ñuy mel. Loolu mooy juróom-benn yi nii. Léegi itam boo xoolee li ñu wane nii, boo jógee ci loolu, kon nit mën naa xam bu tiimee alxuraan, mën naa xàmmee ne lii lu ñuy doon la. Bu ko xàmmee ba noppi nag, lii nii mën na cee dugg li ñuy wax njàng mu ñuul bi lay doon. Ñaareel bii nii, boo xamee ne jamu sakar salim moo jëm Daaru Moot, ni ñu ko waxee woon, te ni nga koy xàmmee mooy jeexe nuun gu sës yaa wala gu sës waaw, nuun gu sës yaa wala gu sës waaw. Léegi nag ñu ne la boo gisee ci alxuraan nag, naka lañ koy bindee? Loolu mooy njàng mu ñuul mi, naka lañ koy bindee? Loolu lii bu xat bii loolu rek lay wone. Nga ne loolu liñ ciy wax niñ koy bindee am na juróom-benni àtte. Mooy li ci ëpp rek buñ koy bind, bu fekkee jamu bi am na alif, alif boobee daa war a aje. Jamu sakar saali bu amee alif, alif googee daa war a aje. Waaye nag dana am ay yuñ ci seppi. Xaatiina ci Yusuf wala daaxirina ci xaafiri, xawaariyuuna wala xawaariyina, nu mën a ñëwee ak fa maali oona, ñaari ñu ñëm ci alxuraan, yooyu alif gi day taxaw. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ne la bu fekkente ne nag li ñuy wax manxuus la, mooy waageeg nuun gi lim xëcc da sas ci alif gi, loolu mooy manxuus. Boo alif gi day taxaw, waaye nag ba tey am na ñu ci seppee. Taaxiina am na ñeenti yoon ci alxuraan, ak xaawiina, saabiina, yooyu moo nekk noonu. Bu fekkente ne itam alif gi ak xamsa moo ci tege, yépp alif gi day taxaw, wurta aje, waaye ba mu des ñett yi ci alxuraan: taayibuna, sayxuna, saimina. Kon ñeent yi bu dee jamu sàkkat saalim noonu lañ koy, boo ko xàmmee kon liñ soxla nga xam ko, boo ko xàmmee nga xam liñ koy bindee. Ak boo dindee waaw geeg yaa gi ak nuun gi nag la fay des. Loolu bu dee ci alxuraan Loolu la ñuy tuddee, loolu rek li ngay xam, loolu la ñuy tuddee sifa, mooy melokaan. Boo xoolee li ñu doon wax léegi, aaya yaa ngi, aaya loolu mooy aayam. Aaya yaa ngi nii, ñu bañ a guddal. Léegi boo xoolee li nga xam ne lenn dong lay doon nag, mooy ñu ko ismu mufrad. Boo ko xoolee ci Alxuraan nag, da nga ko mën a xaaj ñeenti xaaj yi. Mooy danga bu fekkente ne lu ñuy def, maanaam mën naa doon masdar wala sifa wala ismu jins wala alam. Léegi buñ jógee ci loolu, gis nga ñi ngi woon fii nii. Kon léegi ñu ngi ci li ñuy wax aljamu al muannas. Léegi ñu ne la nag léegi am na loo war a xàmmee, mooy aljamu al muannas, mooy loo xamante ne boo xoolee baat yi ngeen gis yépp taa la jeexe, taa bi alif da cee sës. Taa bi alif da cee sës. Léegi 12 baat yii nii ba tey ci ngay xamaale naka lañ koy bind ci Alxuraan. Boo jëlee ayatuna ñaari yoon ci Yunus, wa isa tutla alayhim ayatuna bayinatin ci numéro 15 bi, gannaaw bi nga xamante ne jamu muannas salim mooy lu jeexe taa gu sës alif, loolu nag naka lañ koy binde? Nii la. Bu génnee juróom-ñaar yi rek, bu dul juróom-ñaar yi boo ci gis alif gi day aje. Waaye bu dee juróom-ñaar yi nag, pa 12 yi laa bëgg a wax, lu mel ni ayatuna ñaari ci Yunus ak samawaatin ak yooyu noonu, alif gi sës ci taa gi moom day dijji. Am na ñeenti baat, mooy sayyi'aatu moom foo ko fekk ci Alxuraan alif gi day dijji, ak naxsaatin benn la ci Alxuraan fi rawdatil jannat. Bu dee banaat nag am na ñett yoo xam ne alif gi day aje, waaye am na yi ci des yépp nag day dijji. Bu dee juróom yii nii mooy rasiyaat, yaabisaat, basiqaat, risalaat, nga xam ne alif gi moom gu jëkk gi day dijji. Risalaat gi ci xoquut, maanaam maayida. Kon mi ngi nii. Kon leeral nañ bu fekkee ne naka la ñuy def ba xàmmee aljamu musakkar salim. Leer mooy waaw lay jeexe wala yaa, nuun lay jeexe gu maska, waaw jiitu ko wala yaa. Wax nañ boo gisee ci Alxuraan it nii lañ koy bind, danga ko xam ci diir bu néew. Bu dee jamu muannas salim taa lay jeexe, alif jiitu ko. Say boo gisee ci Alxuraan bu bokkut ak 12 yi, alif gi sës taa gi day ndawe. Kon li ñuy wax al ismul musanna mooy loo xam ne nag nuun gu mas fa lay jeexe, alif jiitu ko wala yaa. Loolu it say boo gisee ci Alxuraan alif googu day aje. Alif googu moo xam ci ismu la nekk wala ci li ñuy wax lu ñuy jëf, ab verbe, non, fi'l, bu dul baatu tukasibaani. Kon bu ñëppee ci foofu nag, léegi dañuy agsi ci li ñuy wax jàngat bu ñuul bi. Jàngat bu ñuul bi mooy nga xam asmaa yi nga xam ne, asmaa yi nga xam ne.
Waaye mënul dem beddeeku. Bu fekkee ne dafa wert, day beddeeku. Bu fekkee ne dafa xonq nii nag, ni ñu koy jànge mooy dafa nekk bala bu maska lonk. Léegi itam dessin bi moo lay won ci langue bu mën a doon. Dessin bi boo xoolee rek niñ ko dessin, boo xoolee dañoo am 12 kër. Kër yi am na ci yoo xam ne dañuy benn benn couleur lay am, maanaam couleur bi gën a ndawe benn la. Boo xoolee bii nii, couleur bi dafa ñuul, bi gën a ndawe dafa ñuul. Bu fekkee dafa nekk ci kaw, danga ci xam ne góor la. Bu nekkee ci suuf, danga xam ne jigéen la. Bu fekkee dafa féete ndeyjoor, da nga xam ne jàkkaarloo la. Su fekkee dafa féete càmmooñ, da nga xam ne fàddu la. Su fekkee digg bi nag boole nañ ko ci digg bi, da nga xam ne loolu mbooloo la. Lii nii boo ko jàppee mën nga cee jànge damaay yi ñu daan jàng yépp, ñu koy jàng muy compliqué yépp ci Ibnu Malik rek wala yeneen téere yu mën a doon. Boo xoolee même boo xamul benn baatu arab sax, beneen langue bu mën a doon it am na ko. Couleur bi gën a ndaw ngay xool, daa nekk kaw wala suuf, wala daa nekk ci ndeyjoor wala càmmoñ, wala am na digg bi. Digg bi mooy mbooloo. Moo tax mbooloo moom bu fekkee ay góor la, miim, miim moo koy représenté, mën naa doon kum wala hum. Bu fekkee jigéen la, nun gu diis muy kunna wala hunna. Bu fekkente ne góor la nag muy ka mas kaw, bu dee jigéen muy mas suuf ki. Mu mas suuf muy ki. Bu fekkente ne nag nekku fi, mooy moom tax ngay gis xëy gi noonu. Boo xoolee numéro yii nii, dessin bi, da nga xam ne lii kiy wax la, maanaam bu nekkee fii nii mooy kiy wax. Moo tax kiy wax mooy yaa al mutakallim. Li tax ñu def fi numéro yi nii, boo demee ba ci biir it, bu ñu xóotalee yaa googu noonu doon kiy wax, dañ koy mën a maas ci kaw wala ñu maas ko nii. Léegi nag dafa am diggante Warsh ak ñeneen ñi, dañ cee wuute 200 yaa ak 12. Léegi nag dessin bi dalay leeral, boo demee ba ci biir dalay leeral fi nga xamante ne Warsh, da ngay xam ne Warsh fii lii la fi wax. Maanaam bu fekkente ne yaa gi masque kaw a ci tege rek, maanaam hamsa gu masque kaw a ci tege mooy 7 la ci alxuraan. Bu dee masque suuf a ci, hamsa gu mas suuf mooy doon 9 yi, bu dee 2 yi mooy hamsa gu mas lonk. Lu mel ni aatooni ufriq alay xitran, wala bi aadi ufi bi aadi, waaw, waxoo bi aadi ufi bi aadikum. Ñaar yaa yooyu ñooy yi nga xam ne masque lonk moo ci tege, hamsa gu mas lonk moo ci tege, ba noppi Warsh daf koy mas néeg, daf ko wute, dañ ko wute daal. Yeneen bu dee 14 yi mooy ma yaa yi nga xam ne al moo ci tege ci alxuraan, yooyu yëpp moom dañ koy mas kaw. Bu dee 3 yi mooy yi nga xam ne hamsatul wasl moo ci tege, comme ini stafaytuka ala naas. Bu dee 11 yi nag mooy yeneen yi des ci alxuraan yëpp. Loolu ba tey ci biir rasm, ci biir li ñuy wax étude noire lañ koy jàngee, mooy njàngin bu ñuul bi. Boo ñëwee ci lii nii, dessin bii nii lañ jàngoon rek, mooy li ngeen jàng, li ñu jàngoon rek lay doon, ta ti tu tuma tum tunna. Waaye li ñu waxoon, li ñu nettali woon it ba tey moom la ñuy respecté waat, moom la ñuy fonkaat. Mooy da ngay xool couleur bi gën a tuuti rek. Bu nekkee ci kaw, li muy wax da nga xam ne góor la, bu ñu ci defut araba sax da nga ko xam. Bu nekkee ci suuf jigéen la. Bu la féetee ndeyjoor da ngaa jàkkaarloog moom, bu la féetee càmmoñ nekku fi. Bu ci digg bi amul nag du mbooloo, bu digg bi amee mbooloo la. Bu xonqee nag da ngay xam ne daa nekk barab maslong. Loolu moo waral dessin bi ñëwaat nii. Bu fekkee seetlu ngeen ko bu baax a baax, dessin bi foo ko gis mooy wane ne lii mooy lu ñuy doon, lu ñuy def. Te lu ñuy def mooy li ngeen tudde fi'l wala ñu koy tudde verbe. Loolu ñetti araf la mën a doon, wala mu doon ñeent wala juróom wala juróom benn. Yi mën a doon yépp mi ngi nii. Bu doonee ñetti araf it mën naa doon faxala, ñu koy tuddee horizontal ñun fii, mooy tëdd, wala mu doon faxila ñu koy tuddee vertical, wala mu doon oblique muy jeng, ñu koy tuddee faxula. Su ko defee 12 yi nag mooy lañ doon tuddee Wali rubaaxi masalo bi afala faala ma faala suma faala la waftaala faala wa faala tafaala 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 wa faa, comme yooyu ni ñu ko doon jànge noonu. Xam nga loolu day compliqué ci koo xamante ne dafa jóge ci école bi, noonu laa ko mën a waxee, ndax toujours kooku la ñuy jéem a mu jëm li ñuy moom lañ jéem mu xam ñun suñ daara ji li ñu nekk lan la, suñ majaalis bi. Boo xoolee 16 dessin bi moo ko wan. Léegi nag yii ñu wane nii ta tiitu yi da ciy jokku. Bu ci jokkee nag, gis nga dessin bi, beneen dessin bi moo lay wane ne faaxil la. Gis nga dessin bi mooy wane li ñu doon tuddee faaxil. Faaxil, gis nga faaxil boo koy jàng, gis nga dessin bi ñu tàmbalee woon di wane ne noo, ndax faaxil noo lay doon, ismu lay doon, lu ñuy doon lay doon. Loolu nag bu doonee ñett yi, gis nga masque lonk lay jël, moo tax ñu def fa uyu bi mu xonq. Bu doonee ñett yi ci des tam, yeneen ñett yi fii nii waaw waaw lay jël, gis nga waaw gi nii, wala mu doon sowu jant bi, yoonu Ndakaaru bi, mu doon alif, wala nag mu bokk ci yi nga xamante ne duñ soppeeku, moom la ñuy leeral fii, mooy ta tiitu yi nii. Bu fekkee nag daa doon li ñu tuddee actif, mooy doon fa'il. Bu dee passif, mu doon naayib ani fa'il. Mooy passif mooy al mabni lil majhul. Loolu moo nekk nii ba tey, dessin bi loolu lay wane. Damaa xamul ba xam mbooloo mi ñu ngi koy gis bu baax, wala bu amee lu leerut it sañ nañ maa laaj, bu fekkee ni may waxee. Waaw, maa ngi jégluwaat. Léegi itam gis nga dessin bi li muy wane, bee lay wane, mais fii nii day wane fixanu bi naka lañ koy defee al mabni lil majhul. Loolu ba tey si bi jàngale ko ci moo ko jàngal sa saadu tulab. Loolu lañ jël rek dessin ko nii. Mooy gis nga 1 bi dañoo jël 1 bu xonq ak 2 ak 3. 1 bi gis nga da lay wan ne la bu fekkee mooy tàmbale bi yépp day mas lonk. Léegi bii nii mooy ñaar, bu fekkee taa la tàmbalee, taa bi day mas lonk, ñaareelu araf bi day mas lonk, moo tax ñu jël numéro 2 bi teg ci masque lonk. Bu fekkee xam sa la tàmbale nag, première bi araf bi ci jëkk day mas lonk, waaye ñetteel bi day masal lonk. Boobaa li ngay am kii lay doon. Boobaa li ngay am mooy li ci ñëw ginnaawam, boobaa naayib anil faa'il lay tudd. Moo tax bu fekkee ci yii la bokk nii, mooy damaayir yi, mooy taatiit yi boobaa, wala mu doon bu fekkee fii nag la bokk, ismu zahir lañ koy tuddee. Mooy bu fekkee daa bokk ci ñett yi, mooy ismu mufrad wala jamu taksir wala jamu muannas saalim, moom day jël masque lonk. Wala mu bokk ci yeneen ñett yi, mooy al asmaul xamsa wala jamu sakkar salim wala al ismu musanna, mooy ñetti yeneen ñetti dessin yi, day jël waaw ñaaree, fii mu jël alif. Loolu mooy dessin bii nii. Boo xoolee bii nii, waxoon nañ ci tàmbale bi ne bu fekkente ne gis nga ci wert, day wane ne lii nii mën naa dem ak boppam. Wert loolu lay wane. Kon damaa'ir yii nii, anta wala ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antuna, huwa, hiya, huma, hum, hun, honna, yooyu ñoom taxuñ ci lenn, dañuy beddeeku. Léegi li tege ci ñoom nag, ñoom dañuy nekk mubtada foo leen fekk, li tege ci ñoom nekk xabar. Loolu tax sori leen ci loolu. Boo xoolee bii it moo ci gën a yomb. Boo xamee bu njëkk bi, bu njëkk bi njëkk a wax bii la leen wutale, mooy ñuul ak bula, waaye bii nii verte la ak bula. Kon verte bi dalay wan ne la lii lu beddeeku la, mooy àndut ak lenn. Léegi nag kon iyaa rek lañ ci yokk: iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakunna. Boo xoolee ñeent yépp rek, même principe bi wala boog même liñ doon jëfandikoo lañ wéyal di ko jëfandikoo. Mooy dessin bi da ngay xool couleur bi gën a ndaw, wergu bi gën a tuuti, wergu bi gën a ndaw. Bu nekkee ci kaw góor la, bu nekkee ci suuf jigéen la, bu nekkee ci ndeyjoor jàkkaarloo la, bu nekkee ci suuf nekku fi, dafa fàddu. Digg bi nag mooy wane ne mbooloo la, bu amee mbooloo la, bu amut du mbooloo. Boo xoolee ñeent yépp loolu moo ci am. Léegi nag kon fi ñuy wutewaat nag, kon bu njëkk bii, boo xoolee bu njëkk bii, bii ñu njëkk a wane nii, moom mën naa ànd ak ismu lu ñuy doon. Bu àndee ak ismu lu ñuy doon, day nekk li ñuy wax al mudaaf ilay, te mudaaf ilay bokk na ci li ñu xamee noonu. Mën naa ànd ak lu ñuy jëf. Lu ñuy jëf mooy al fi'l, verbe. Bu àndee ak moom day nekk li ñuy wax al maf'ul bihi. Mën naa ànd ak nag lii la ngaamiitu, mooy araf. Bu àndee ak lii la ngaamiitu, araf ya muy àndal, bu fekkente ne araf yi ànd ak i nom wala yi ànd ak ismu, am na ci yoo xam ne dañuy ànd ak moom pour masque suuf. Bu dee yooyu day taxaw taxawaay masque suuf. Bu fekkee dafa ànd kon yooyu noonu, loolu li mu doon wone mooy damaa'ir yi, li ñu tuddee damaa'ir yi. Kon bu Damir nag boo ko xamee ba noppi, dana la amal lu am njariñ. Lu am njariñ la lay xamal mooy li ñuy wax miimul jamo. Miimul jamo mooy miim bi nga xam ne araf yi ma jiitu moo ko, araf yi ma wax moo ko jiitu, mooy hëtëka. Léegi boo gisee ak miim, hë jiitu ko, wala taa, wala kaaf, wala hamsa, loolu mooy miimul jamo. Loolu dafa am solo lool ci boo demee ba war a jàng alxuraan Warsh, ndax miimul jamo boo ko xasee xam, dafa am nag ñeenti plan wala ñeenti maasale. Ñeenti maasale yii nii. Maasale bu njëkk bi, miimul jamo bu fekkee hamsa moo ci tege ci imam Warsh, miim gi mos néeg la defoon, mais imam Warsh, ñun Sénégal Warsh lañuy jàng, wala boog moo fi ëpp, dañ koy maas néeg léegi, daal di xëcc miim gi juróom benni baaraam daal, juróom benni baaraam nii, waaw. Mooy liyabluwakum ayyukum. Kooku fii nii dañ naan am nañ miimul jamo, ndax miim bi kaaf moo ko jiitu, benn ci ñeent yi jiitu na ko. Miim boobu nag bu fekkee hamza ci tege, léegi nag imaam Warsh da koy tàmbalee foofu nag, daan ne kon léegi dañ koy wax liyabluwakumu ayyukumu, juróom benni waxtu, da koy xëcc juróom benni baaraam. Kon bokk na ci yi nga xamante ne Warsh da koy xëcc juróom benni baaraam, loolu it bu fi dañu xëcc. Miimul jamo boobu nag bu fekkente ne masque ne comme moom moo ci tegewaat, mooy nekk ci beneen masale bi. Bu boobaa dañ koy maasaloon ko donc lu mel ni min dunihim imra'atayni wa antumul fuqara. Tabarkal. Miimul jamo boobu nag bu ci damaay yi ñu jàngoon léegi tegee, yi nga xam ne day jokk ci lu ñuy doon, waxoon nañ ko, mooy damaay bi nga xam ne mën naa jokk ci fi'l la. Bu boobaa nag da nga koy xëcc ñaari baaraam. Anulzimukumuha, doo wax anulzimukumuha, déedéet, loolu ñëpp la. Fa iza daxaltumuhu, kenn wax iza daxaltumuhu, bi sama xalaftumoo nii. Bu fekkee nag bokku ci ñetti maasale yooyu, xam nga wax na ñetti maasale, maasale ba nga xam ne hamsa xat moo ci tege, wala maasale ba nga xam ne hamsatul wasl moo ci tege. Hamsatul wasl bu ci tegee dañ koy maasaloon kese, hamsatul xat dañ koy maasaloon ko xëcc ko juróom benni yoon. Bu ci damir comme moom tegee, damir boobaa ñaari waxtu, ñaari baaraam lañ koy xëcc, fa iza daxaltumu. Léegi nag bu bokkul ci ñett yooyu nag, bu boobaa day ubbiwaat beneen bunt, ndax bu ci miim comme moom tegee, loolu idxaam lay tudd, mooy da ngay dugal miim gi ci genn miim, mooy min baadihim min baadi ma jaatu baynaatu. Moom miim googu miimul jamo la, ndax benn ci araf yi moo ko jiitu, hë moo ko jiitu, miim tege ci comme moom. Kon boobaa dangay gis ne miim googu kenn du ko maas, miim gi ci des lañuy sàdda, wane ne dañoo idxaam, dañoo dugal miim gi ci miim gi. Wala miim googu baa tege ci, ñu def ko li ñuy wax ixfa, dañ koy làq ci tuñ. Alam ya'lam bi anna laaha yara. Loolu miim yépp la moom, miim maas yépp la, bu ci baa tegee dañ koy ixfa, moo xam miimul jamo wala déet. Wala miim gi bu fekkee mën naa bañ a nekk miimul jamo, nekk miim, geneen miim, boobu bu ci hamsa tegee, kon nekkatuñ ci maasale bu njëkk bi, waaye boobaa li ñuy wax toxal rotal la ñuy def. Toxal rotal, toxal rotal moom la ñuy wax ci arab a naq la, olof moo ko ñun ñu tudde ko toxal rotal, mooy wa'lam anna Allaha azizun hakim. Boobu baat bi masque néeg la jeexe, hamsa topp ci, hamsa gi nekk hamsatul xat. Loolu bu dee imaam Warsh da koy toxal rotal, mooy maska gi hamsa gi yoroon mooy tuxu ñëw ci baat bi jeexewoon maska néeg, hamsa gi ñu rotal ko, kenn du ko jàng. Wa'lam anna Allaha, kenn du wax wa'lam anna Allaha ci Warsh. Léegi nag bu dul ñett yooyu, ñetti masala yooyu, lépp lu ñu mën a yaatal la, boobaa dañuy miim googu dañ koy izhaar. Kon gis nga bi ñuy jàng damir pour xam miimul jamo la. Boo xamee miimul jamo nag pour mën a jàng, mën a xam lan la fa suñu imaam Warsh wax, boo gisatee miimul jamo nga xam ne kon nii lañ koy jàngee. Kon miimul jamo ñeenti at yooyu la am, mooy idxaam bu ci miim tegee, wala ixfa bu ci baa tegee, mooy bu bokku ci ñetti masala yi. Ndax bu bokkee ci masala bu njëkk bi wax nañ ko, hamsatul xat bu ci tegee dañ koy xëcc juróom benni wax, juróom benni baaraam, juróom benni yoon. Bu ci bii tegee, bu ci hamsatul wasl tegee, benn temps, ñaari baaraam. Bu ci bee, non, non, dañ koy maslon rek, duñ ko xëcc. Bu fekkente ne nag damir moo ci tege, ñu xëcc ko ñaari waxtu ko fay saa daxaltu moo ñaari temps.
Léegi nag bu bokkul ci yooyu nag, day bokk ci miim bi nga xamante ne ci tajwid lañ koy jàng. Ci tajwid mooy maanaam ñëpp ci tajwid lañ koy jàng ak dara ci, am na dara ci xiraa ba tey, lu mel ne toxal rotal bii ma leeral léegi nii. Léegi ba tey gis nga miim googu itam, gis nga dañuy dugalaat feneen ci buntu ahkaam nuunu saakina, ndax miim gi ñu am fii mim baadi, miim googu ci nuun la jóge, maanaam nuun moo sës baa, bu baa day nekk miim. Kon léegi loolu dalay ubbil buntu nuun bu maasee néeg di am ñeent yi nga xam ne siiw na lool, mooy miim baa tege ci noonu, nuun gi baa tege ci, ñu soppi ko miim, ñu def ko li ñuy wax alqalbu, wala nuun gi juróom benn araf yi tege ci, ñu def ko li ñuy wax al izhaarul xalqi, nga xam ne day feeñ ci niñ koy binde. Maanaam boo ko bindee, bu fekkee tanwin la, ñaari maska yi day tegaloo, ñu wane ne maanaam da nga koy izhaar. Wala dessin bi may wane tege ci, dessin bi nag mooy yarmuluuna moo tege ci nuun gi, mooy bu ci yaa tegee wala raa wala miim wala laam wala yaa wala nuun, dessin bi loolu lay wane. Boobaa nuun gi dañ koy dugal ci araf bi ci tege. Léegi nag dugal gi am na ci yoo xamante ne dugal gi day mat, idxaam kaamil lay doon, day mat sëkk. Loolu day feeñ ci niñ koy binde. Am na yoo xam ne du mat, ba tey day feeñ ci niñ koy binde. Idxaam bu fekkee matut, lu mel ne waaw moo ci tege wala yaa, da ngay gis ne nuun gi day am maska. Bu fekkee ñaari maska la, da ngay gis ne waaw gi du ko mën a, du am sàdda. Te bu fekkonte ne raa la wala laam, day am sàdda. Ñaari maska tanwin bu ci raa tege wala laam day am sàdda. Loolu day wane ne kon idxaam bi daa mat ci bi niñ koy binde. Bi ñuy mujj lii mooy al ixfa, mooy dañ koy làq ci bakkan. Mooy nuun gi bu fekkee 15 araf yi ñoo ci tege, mooy am na juróomi araf yoo xam ne amul tomb, am yeneen juróomi araf yoo xam ne benn tomb la am, ak yeneen juróomi araf yoo xam ne benn bi am na ñaari tomb, benn ñaari am na ñaari tomb, benn tomb. Boo xoolee nuun day séddalee arafi abjada yépp, 28 yépp da koy séddalee noonu. Léegi nag biñ jógee foofu nag, kon ubbi nañ buntu li ñuy wax toxal rotal. Nga xam ne boo xoolee dessin bii nii, mooy dangaa gis Hamsa gu jël maskaam toxal ko ci werte bi wala ci bula bi wala ci xonq bi. Werte bi mooy maska yat la yoroon, bula bi maska suuf la yoroon, xonq bi maska ci la yoroon. Bu boobaa léegi nag maska googu mu yoroon da koy joxal maska néeg gim sësaloon, mooy baat daa jeexee maska néeg xam si tege ci. Loolu mooy misaal bu gën a yomb rek, comme qul a'uuzu bi rabbil falaq. Waaw, xul ak a'uuzu, xul dafa jeexee maska néeg. Su ko defee booba nag da ngay jàngat lan mooy tax baat di jeexe maska néeg, ndax baat bi bu fekkee daa jeexe maska néeg mën naa doon lu ñuy doon, mooy fi'l. Bu waa mën naa doon fi'l buy digale, mooy fi'l amr, wala fi'l boo xamante ne itam mudaari. Ñaar yooyu ñoo mën a maas néeg, ñoo mën a maas néeg ci verbe ba noppi xam sa tege ci fi'l, wala mu doon tanwin, wala itam ism yi nga xamante ne duñ soppeeku ba tey yooyu, lu mel ni kam, yooyu ba tey mën nañ ko am. Su ko defee lii loolu lañ ciy misaal, comme fa minhum man amana wa minhum man kafar. Am na kuy jàng fa minhum man amana, ñu jàng fa minhum man amana, ak fa in amina ba'dukum ba'dan, am jàng fa in amina. Loolu lañ tuddee toxarotal. Léegi bu ñu jógee ci loolu, boo xamee li ñuy wax toxal rotal nag, nga xam Kon léegi nag day mel ne jàng nañ masque néeg li koy waral, léegi leeral nañ ko. Fii nii li muy waral nag mooy ñaari masque néeg yoo xam ne dañoo sësaloo. Bu Yàlla tombeek, bu Yàlla dajalee nag ñu am ñaari masque néeg yu sësaloo, lu mel ne alif, bu fekkente ne am na foo xamante ne masque néeg gu njëkk ji dañ koy mas kaw, loolu ñaar la, mooy min dina am ne arfu jar ñu jàngoon ko, wala lu mel ne alif laam miim allahu miima, bu fekkee da nga ko wéyal jàng, wala mu doon masque néeg gu njëkk yi doon alif wala yaa, boobaa da nga koy lelli, kenn du ko jàngaale, comme xaalu, xaalu laana, kenn du wax xaalu laana, wala Maska néeg bi nag, bu fekkee dafa doon miimul jamha, booba dana aaje leeral tuuti, wala waawul jamaaha, wala sax li ci tege doon maska lonk, maanaam hamsa boo xam ne am saa su lu doon maska lonk. Bu fekkee miimul jamha la, boobaa dañ koy mas lonk. Bu dee waawul jamaaha la, allah yi ne ba tey dañ koy mas lonk. Wala bu doonee li ci tege, bu doonee hamsatul wasl goo xam ne dafa, bu doonee hamsatul wasl gu mas lonk, loolu am na 40 barab ak ñeent ci alxuraan, moom lañ dajale fii nii. Bu fekkee moom la yooyu, bu boobaa dañuy mas lonk bu njëkk bi, comme an ubudullah. Bu dee was an ubudullah lay wax ak an, day mas suuf yépp nii, comme masxuura ninzur, ñun masxuura nunzur la ñuy wax. Boo xoolee 40 barab ak ñeent yooyu moom lañ dajale fii nii. Kon ci tënk, liñ bëggoon a wax mooy lii liñ fi lu ndaw lañ fi wone mooy nag léegi nag booy jàng mbindum sëriñ bi, baat bi nga jëlit, boo jëloon lu mel ne ulum, ñetti araf ñoo koy taqale. Ñetti araf, boo ko xoolee ñetti araf yooyu mën naa am ñëw na ñaar yoon ci alxuraan, loolu la ñuy tuddee segment. Mën naa ñëw ñetti yoon, ñu koy tuddee triangulaire. Mën naa ñëw ñeenti yoon, ñu koy tuddee quadrilatère. Mën naa ñëw juróom yoon, ñu koy tuddee pentagone. Juróom benn yoon, ñu koy tuddee hexagone. Loolu xëy na dañ ci yaatal beneen yoon. Kon liñ bëggoon a wax mooy huda mooy projet bi ñu sëñ bi tegal, ñu war cee nekk ñu ñëpp, mooy mashru bi ñu war am mooy huda. Mooy kenn ku ne am, boo xëyee sa bis bi, am nga kenn ku ne juróom-ñetti waxtu yoo xam ne xëy na mën naa am nelaw lay doon, am juróom-ñetti yoo xam ne xëy na ci àdduna nga koy doon, waaye ci àdduna, ci liggéeyu àdduna nga koy xëy. Yeneen juróom-ñett yi nag ngay xëy, nga koy xëy ci lii, nga koy xëy ci lii. Mu ne yéen ñi nga xamante ndaw ndaw ngeen, li mu leen labiré mooy li ngeen di yóotu na doon huda, mooy loolu, mooy di xëy ci lu mel ni lii. Yàlla ñu ci yàgg. Bu ngeen ci noppee nag, jumtukaay yi nga xam ne mooy tax ngeen xam xam-xamu hadis ak alxuraan, wa ba'daha la budda min alaati, ba mu jeex noonu, lil bahsi fil hadisi wal ayati ka naxwi wal arudi wal bayaani wal luxati al arabi wal maani. Su ko defee kon day mel ni loolu lañ leen indi loon. Ñoo ngi jéggalu mbooloo mi bu baax a baax, lu ci manqué ci ñun la, lu ci àgg rek ñu sante ko Yàlla. Di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Abdul Akram Mbakke, noo ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil nga ko jataay bi. Kon ci turu kuréelu Al Wafa ñoo ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm, di ñaan Yàlla mu àggale mbooleem say mébét ba li nga bëgg a yaatal ci xam-xam lépp ak li nga bëgg a jariñ jullit yépp, suñu boroom defal la ci lu gën a kawe sa njort. Jërëjëf Mbàkke. Kon xam naa suba di tàmbali ñaareelu ayu bis bi, maanaam deuxième semaine bi, suba ci alxamis ji incha Allah danañu daral docteur Fadal Kane, muy bàyyi ko ba Ndakaar, war a ànd ak ñun ci njàngum Sénégal ab tolluwaayam ak ci jafe-jafeem ak nus ak nañu koy saafara. Docteur Mahamadou Fadal Kane bàyyi ko Dakar, kon suba ci ñaareelu ayu bis bi moo koy ubbi, war a ànd ak ñun ci njàngum Sénégal ab tolluwaayam ak i jafe-jafeem ak nus koy saafara. Bu ñu àggee ci àjjuma di juróom-ñeenti fan ci koor gi, danañu ànd ak professeur Ababacar Ngom, moom it muy bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci pencum ndawi réew mi ak naka lay doxee ak lus ci war a sa luñ ci war a yeesalaat. Moom la war a ànd ak ñun, pencum ndawi réew mi ak naka lay doxee ak luñ ci war a yeesalaat.
Bu ñu àggee ci 12 fan ci koor gi, di tolloo gaawu, dañu ànd ak docteur Sidi Mohamed Seck, moom it mu war a bàyyi ko Ndar, war a ànd ak ñun ci tawati jalis ak lawam ci réew mi, lu ko waral ak nus ciy mucce. Moom loolu la war a ànd ak ñun. Bu ñu àggee ci dimanche di 11 fan ci koor gi, danañu ànd ak docteur Cheikh Tidiane Mbaye, muy bàyyi ko Thiès, moom it war a ànd ak ñun ci doxaliinu askanu Sénégal ci politique, tale ko ci banu moomee sunu bopp ba sunu jonni tey. Bu ñu àggee ci 12 fan ci weer wi, tolloog altine, danañu dalal Seydina Omar Ba, muy bàyyi ko Dakar, moom it war a ànd ak ñun ci taxawaayu nit ki ci warteefi réewam, naka la mën a tabaxe askan wu jëm kanam. Tom bu am solo boobu la war a ànd ak ñun. Bu ñu àggee ci 13 fan ci weer wi, tolloog talaata, danañu ànd ak Ahmadou Touba Ñaan, muy bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci tëraliinu jënd ak jaay ci réew mi, dale ko ci banu moomee sunu bopp ba sunu jonni tey. Bu ñu àggee ci 14 fan, nga xam ne mooy tëj ñaareelu ayu bis bi, danañu ànd ak Serigne Abdul Hakim Muntaxa Bachir, muy bàyyi ko Touba, war a ànd ak ñun ci Serigne Muntaxa Mbàkke ak gisiinam wu xóot ci tabax doomu aadama. Tom boobu la Serigne Abdul Hakim war a ànd ak ñun. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu fàttali ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun ne chaîne YouTube Al Wafa mi ngi ko doon def direct waxtaan wi. Mbooleem jumtukaay Al Wafa yëpp yët compte beeg Facebook beeg YouTube bi yëpp mi ngi fa doon jàll direct. Touba Vision it mi ngi doon jàllale waxtaan wi direct. Alxadimiya it mi ngi ko doon def direct. As-Samadiya TV, Bichri TV, ñoom ñëpp ñu ngi doon ànd ak ñun direct ci waxtaan wi. Képp ku ko bëgg a toppaat it, mën ngaa jaar ci cheikhibrafal.com, dina ko teg. Alxusna TV it dana ko teg. Mouhalim Info dana ko teg. Xam Sam Réew TV moom it mi ngi ko doon def direct te dina ko tegaat. Mboolem groupe WhatsApp Al Wafa yëpp it waxtaan wi dana fa jaar. Rajo Daaru Muxti FM mi ngi doon ànd ak waxtaan wi en direct, dina ko tegaat it bu ci 14h jotee incha allah. Bawol Média FM dana ko teg ci bu 14h jotee. Fawzu FM dana ko teg ci bu 20h jotee. Rajo Touba Fall FM dana ko teg ci bu 8h jotee. Rajo Moubarek FM dana ko teg ci 21h. Rajo Benno FM dana ko teg 17h. Rajo RTS Touba dana ko teg 10h30. Rajo Lamp Fall FM dana ko teg ci 15h30. Rajo Jant bi FM dana ko teg ci bu 16h jotee. Rajo Leer gi FM it dana ko teg ci bu 9h jotee. UCAB FM dana ko teg ci bu 9h jotee moom it. Rajo RFM Touba Mbakke dana ko teg moom it. Touba TV dana ko teg. Lampu FM it dina teg waxtaan wi. Xam naa kon loolu mooy li nga xam ne moom lañu war a jàlle. Ñu jox Oustaz Ahmad Mbaw mu ñëw ci li nga xam ne jot na fee rot ci ay laaj, yeggee ko sëriñ bi. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, sëñ Abdul Akram, di la ndokkeel ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di la sant, di ñaan Yàlla mu bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi am na solo lool, bàyyi nañ ko xel. Laaj yi firndeel na ko, xam naa dañ ci tibb yenn rek ndax xatu waxtu wi. Te da doon laaj mu ni ndax lii nga doon waxtaane, ndax mool nañ ko ay téere?
Tabarkàlla, waaw, mool nañ ko, indil nañ ci it benn som jox ko addiyee Maam Thierno Birahim, jox nañ ko sëñ bi, sëñ Mohamed Mbay, sëñ Mohamed, waaw, ok, def nañ ci addiyee Maam Thierno Birahim, waaw, ak maa ngi naan waa kay.
Mën naa yaatu ba ku ko bëgg it man ko am.
Waaw.
Macha Allah. Kii doon laaj mu ni ki nga xam ne am na 50 at mbaa lu ko ëpp, bëgg jàng xam-xam bii, nga jàpp ne wan yoon moo gën a gaaw ci moom ngir mu mën koo xam, nga xam ne nekk na mag ñi fi mu toll?
Macha Allah, wax dëgg ñun loolu lañ loolu lii loolu mooy liggéey bi sax. Maanaam lii nii daaray kaamil ñooñu la ñuy jàngal daal. Am na ci ñoo am as boobu ñoo xam ne ñu ci te dañuy tabarkàlla, Yàlla mi ñu ciy dimbale, ñu mel noonu la ñuy jàngal. Xëy na ñu ci ëpp nag dañoo nekkee wut Sénégal, feneen lañ nekke, waaye moom Buñ ñëwee dañ leen jàngal ba ñu far ijji bu leer. Alxuraan it danañ ci mokkal, ndax bët bu sedd alxuraan it ni ñu ko sëñ bi diglee nga koy jàngee, mooy nit wurtu xëyte jàngu ko, donte benn aaya ngay jar baama ko 10 yoon wala 100 yoon, diglu ko. Boo ko digloo it, defar nañ ay ab site boo xamante ne defar nañ fa, yóbbu nañ fa ay digluwaay yoo xam ne boo ko digloo da nga mën a kii. Mais ki am 50 at moom, bu ñëwee, bu fekkee ñëw na ci ñun, incha Allah, bu ñu Yàlla dimbalee ba ren di déwén, mën naa taxawaat fii, mën naa yéeme loolu sax, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom ñu mel noonu la ñuy jàngal, loolu la ñu tax, waaw.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni ki nga xam ne am na soxna boole ceeg di liggéey, ndax mën na ko booleeg sàkku xam-xam? Maanaam kër xaw na koo jiital boole ko, waaw, ndax mën na ko booleeg sàkku xam-xam bi?
Tabaarkàlla, boo xoolee ba tey loolu la, bu ñëwee jombut kenn, loolu la, ndax ki yaakaar ne xam-xam da koy jomb, ci jotam la yaakaar ne moo tax jota dem wala distance wala bërëb daal, ci temps wala ci espace, mooy bërëb bi mu nekk. Ndax ñun ki ñuy jàngal ci këram lay toog, comme ni ñu toogee nii rek, yorub ordinateur am, daal di tiim li ñu tiim ni ma ko tiimee nii, ñu ko ciy jàngal. Benn yoon lañ koy jàngal semaine bi nag, ne ko defal nii, jox ko programme, ne ko topp ko. Waaye booy dellusiwaat nag, bu doon benn aaya la, da nga ko tari ba mu set wicc. Ki ngay diglu dana ko waxee nii. Moo tax ñi ñuy jàngal ñu jotadi lañ lool, wax dëgg Yàlla, ñu jotadi sax lool lool. Waaw, am na ci ñoo xam ne mën naa ne dañ leen di tënk. Waaw, jotadi nañ lool daal. Waaw, na ginnaaw waxtaan rek.
Jërëjëf. Ki day laaj mu ni ndax lii daa mel ni aw jàngin wu bees la wala wu fi yàggoon la, ak fan lañ ko fan la bàyyi ko dal?
Tubaarkàlla, liñ doon jàng nii rek loolu la, maanaam mooy li ngay boo demoon kër Sëñ Abibu li nga fay jànge, wala ci Daaru Mooti la nga fay jànge, Sëñ Abdourahmaan li muy jànge lenn li la. Waaye dañoo xool ne léegi jamono moo la, maanaam jamono moo ñu tënk ba xat am ñu ci doon xalaat nag, di ci xalaat ba Yàlla dimbale ñu, may ñu koy dessin, ñuy dessin daal. Maanaam ci mbindum sëñ bi la ñuy sukkandiku it bu ñuy dessin, ndax sëñ bi léeg-léeg li muy taalif da ko ab dessin lay doon. Boo ci xóotalee, comme ni mu daan doon tomb ca njaareem it, léeg-léeg li muy bind ay tomb lay doon. Ci tomb yooyu nag la ñuy def far Yàlla dimbale ñu nag bañ kii ci nii. Waaw, loolu la. Waaw, waaye li fi nekkoon rek la ñuy jàngale, téere sëñ bi dong lay doon, waaw.
Kii mu ni ginnaaw bi mu la santee, mu ni njàngum gone ak njàngum mag lu leen wutale?
Waaw, xam nga mag kooku moo war a jàng, gone jàng waru. Mag moo war a jàng, gone jàng waru. Waaye teele gi noflaay lay jur, loolu suñ bee ko wax. Fa kul ma baadara waxta saxeer illal huda sara waxtal kibir, mooy boo ko teelee ak noflaay la lay jural. Ndax boo xasee doon mag, da ngay jotadi, moomatoo sa bopp. Bis bi moomoo ci, am na lu bari loo xam ne moomoo ko ci, ndax njaboot gi ñoo ko moom. Kon tuuti moo ciy des ci nga koy xaj-xaja, loolu moo leen wutale. Kii tuutee koy dese, kon day gën a sonn. Keneen nag moom mën naa xëy 24 heures yëpp mën na coo nekk ci jàng, wala boog 8 heures yi. Waaw, loolu mooy kii bi, moo tax kooku mooy gën a kii, waaw, moo gën a jàppandi, waaw. Waaye nag dabaatal weesuwut loolu sëñ bi fa mënta daa rek, mooy nga dabaatal ko moom du paase mukk, waaw, du weesu moom.
Jërëjëf, jazakallahu xayran.